Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa salli allahumma wa sallim ala abdika wa rasulika Muhammadin wa ala alihi wa ashaabi ajmain. Mbokki jullit yi, mbokki internet yi, ñoo ngi leen nuyu di leen siyaara baax ci suñu site bi di Solution TV Touba Guédé Bousso immeuble Soxna Wali Kébé, di am mbégte dellusiwaat tey fii di leen digtal seen naafile yi bis bi. Ñu ngi leen di baal àq baax baax te di leen ndokkeel ci weeru koor wi, di ñaan Yàlla nañu Borom bi subhaanahu wa taala nangu suñuy jaamu Yàlla ñu si def yépp te fulal ñu ko. Naafile gi nag tey nii la tëddee. Naafile gi ñu ngi fàttali ni tamit ñu ngi nekk ci guddik 27 gi, mi ngi tolloog tey 26 fan ci li nga xam mooy weeru koor gi. Naafile gi 10 rakka la. Rakka bu ci nekk Fatiha ngay jàng ak inna ansalnaahu 10 yoon. Sëriñ Suhaybu Mbàkke wax na ci Qurratu Ayni ni képp ku def naafile gi ci guddik tey jii nii, des na ko bindal tiyaaba ju toll ni li mu bisi àdduna yépp, te bu dekkee ëllëg yamal xiyaam, suñ Borom subhaanahu wa taala dana ko boole ci mbooloom yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam. Kon tey lii moo nekkoon suñ naafilay bis bi, ngeen si doon ànd ak seen mbokk Mouhamed Mbengue fii ci Solution TV Touba Guédé Bousso immeuble Soxna Wali Kébé. Di leen jox dig daje ëllëg incha Allah, te di ñaan ngeen di abonné suñu site bi, te bu leen fàttee di bës cloche bi ngir ngeen di am suñu notification yi nga xam ne leen ko jàllale. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh.